Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, am mbégte kontaan bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, tey ñu ngi si Géejawaay, fekk fi kan yaa le grand champion, le grand champion muy Ndigal. Waaye balaa boobu ñu ngi ñaan ñi nga xamante ne nii ñoo demoon ca màggal ga daal fay des, suñu borom daal di yërëm xarale àjjana, ñi nga xam ñoo si accidenté. Waaye lépp loo xamante ne nii ñu ngi ko fa doon ut si ab yiw, suñu borom daal di koy daal di defal. Lu ñu fa ñaan suñu borom daal di koy nangu. Di ziare suñu Muntaxa bu baax a baax a baax a baax. Ndigal, maa ngi lay
Maa lay fay doom yaay, di la ziar, ni sa cameraman, di sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant suñu waajur yi bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp màggal gi ñu jógee, suñu borom lépp lu ñu fa ñaan ak lu ñu fa def ci yiw, Yàlla suñu borom ful sotti ko ci réew julli yëpp, mu doon ay xéewal ak teraanga. Waaw, ñaar ñi si ñàkk seen bakkan, suñu borom yërëm leen te jéggal leen. Ñi si gaañu, suñu borom may leen tan. Ñi si dem jàmm ñëw si jàmm, suñu borom yokk wér gi te guddal fan yi ba yàggale mébét yi.
Mais màggal woon nga?
Loolu saa bu ma ko laajee de, loolu la ma koy laajee, màggal woon nga? Ah, loolu du question. Baye Fall bu toll ma nga màggal woon nga, ah, kañ nga ñëw kay nga ma laaj.
Ah, kañ nga ñëw ko?
Ak kañ nga demoon démb? Waaw, démb laa.
Mais màggal gi neex na de.
Non, màggal gi moom, wax dëgg Yàlla, dëkk bu dëgër moom yoonam daa newul si màggal. Màggal moom borom a ko seer heure su lu jamono naqay naqay, màggal gu ñëw mooy dàq.
Dëkk bu dëgër yoonam nekkul si màggal.
Màggal, waaw, màggal moom ñun faale wuñ dëkk bu dëgër, dëkk bu neex, ñun suñu yoon ñun moom li ñu bëgg a def danañ ko def. Waaw, bu ñuy ménage suñu bopp sax def ko, nañ ko def moom jàll, incha Allah.
Jàll incha Allah. Yaakaar naa ne màggal nañ ba ñëw nag. Yaakaar naa ni saison bi tëj nga bëri ko, nga bëri si ay combat, am si ay ndam. Benn nga si combat, yaakaar naa ni si jëlee si match ñu si diggante Kaw Gourdin. Saison bi passé, nu ko dundee?
Waaw, neex na, sant nañ si Yàlla bu baax, parce que tamit comme ñun moom def nañ si sortie yu baax, muy que ni gëj si làmb ñëw bëri xale yi nga naqaree ba suñu borom suturaal si loolu yombul. Waaw, comme nag ñuy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla bu ren na naqaree Yàlla mel ne daaw, incha Allah.
Bu nee naqaree daal Yàlla mel ni daaw. Mais ñu gis ni si combat yi, combat chaque jour rek Ndigal day jël combat yoo xam ne ñu bëri dañ naan combat risque la wala combat la. Nga jógee si Jacob Balde, jël Kaw Gourdin, ñu jël ngi tey nga jël Weuz Diambar.
Waaw, xam nga moom làmb moom li may wax chaque jour, ku bëgg akara faaw nga ñeme kaani. Te làmb tamit boo fi nekkee bëgg lu yomb, mën nga am lu yomb de, mais wax dëgg Yàlla fi nga taxaw doo fi jóg. Te ñun tamit ñun bëriwuñ fi pour ay mbër la woon rek, dañoo bëgg a bëri pour am dara quoi, tere suñu ay waajur, tere suñu bopp ak suñuy mbokk ak suñuy xarit, parce que liggéey laa ko jàppee quoi. Liggéey nag da ngay mébét lu gën a rëy ak li gën a mag ak li yóbbu fenn quoi. Waaw, pour man sax jëlaguñu ay adversaire yu diis, parce que tamit ku bëgg si millions yi moom faaw nga jël si combat yu baax yi quoi.
Weuz Diambar ak ngeen a bëri ak Weuz Diambar, am na différence?
Ah, tuuti am na différence, amul différence ah, parce que ñii dañ ko ëpp qualité fii, mu ëpp leen qualité fii rek, loolu laa gis quoi.
Yan qualité nga jàpp ni Weuz Diambar mu ngeeg moom, yow gars yi ñu adversaire yi nga?
Doole rek xanaa, doole laa yaakaar, mën na leen ko ëpp doole.
Doole rek la lay ëpp.
Waaw, loolu laa yaakaar. Waaw, doole daal laa yaakaar, xam naa moo leen koy ëpp tuuti quoi.
Bëre bi nag?
Non, ñoo ko dàq bëre. Was kii ko dàq bëre, Kaw ko dàq bëre, Jacob ko dàq bëre.
Jacob ba dàq bëre, Weuz Kaw bëre moo dàq bëre.
Ah, ñoo ko dàq bëre moom, wax dëgg Yàlla.
Lan waral lool? Loolu moo tax nga wax lool?
Ah, parce que loolu la wane, loolu ñoom ñu wane ko. Nit ki tamit da ngay wax dëgg. Moom li mu wane, ñee wane ko, ma gis ko, man damay gis ne ñoo ko dàq bëre. Mais xëy na kattan, xëy na mën na leen ko ëpp.
Mais moom nee na moo ëpp doole, moo dàq bëre te moo gën a féete xale.
Ku mu ëpp doole?
Nee na moo yow moo la ëpp doole, moo la dàq bëre, moo la gën a féete xale.
Waaw, loolu xalaatam la wax rek. Xam nga tey ku jëm si mbir moom foog nga may sa bopp confiance. Waaw, foog mu wax loolu pour dara ay support xel supporter am. Mais Weuz moom bu tëddee na xam ne ëpp ma doole, dàqu maa bëre.
Ëpp loolu dàqu laa bëre.
Non, bu tëddee na moom xam na ko moom, bu wéetee moom kese ak Yàlla dina xam loolu. Mais nag buy wax nag c'est normal mu wax loolu, parce que tamit faa mu dara ay xel supporter am quoi.
Yow nga jàpp ne ay xel supporter am lay dalal?
Non, si moom lay dalal sax, parce que Weuz fi ma jaar yëpp si làmb moom mu seetaan ko, su bëree ak man xam na ne am na combat quoi.
Mais sa diggante ak Weuz Diambar, gars yi bëri dañoo bëgg ni combat ñu bëri combat Ndigal day dem à l'usure, day taxaw réserve, bàyyi ak adversaire, def indifférence affaire. Est-ce que mën nañ xaar sa diggante ak moom at bi génn si fi ngay samp jaaga?
Waaw, man nag li may wax chaque jour, comme man kon yéen di ngeen samay kos, di ngeen ma wax li may bëre. Man damay bëgg kos yi da suñ paree ak man si entraînement ne ma lii lañ la bëre, damay bëgg a jaar si tracé kooku quoi.
Mais luñ koy kos, mais am nañ, mais dañuy laaj ne est-ce que samp jaaga yéen ñaar?
Li ngeen bëgg ak li ko si bëgg bu dajee li ngeen di xaar. Xam nga loolay problème bi, c'est que mën naa wax li man bëgg naa, mën naa bëgg bëre leneen, mais dañoo am ay kos. Ñoom bu ñu tracé ne combat bi li ñu gis ñoom loolu la ñuy def. Te fi ne bu ñu ñëwee Weuz Diambar ba ab dañoo bëgg nga dagg jéngi daje ak moom, barke Sëñ Saliou noonu laa koy defee. Wallaahi si man am ma si benn problème, parce que mën naa lépp, mën naa bii boor, mën naa si bee boor. Man xaar gi may xaar sax damay déranger, mais nag léeg-léeg ay nit bu ñu sonnee ci yow nee taxaw réservé, téye sa bopp, def nii ak nii, tegal état te yaa ngi koy def tamit di si am ay ndam. Wax dëgg Yàlla tamit man ñoom gàcce nga laa ma quoi, parce que tamit ñoom xëy na ñoo may gën a gis, ndax man benn instant sama doole ak sama fëgg laay bëgg a demee, te xëy na tamit àdduna du noonu quoi. Waaw, ndax nit ki tamit da ngaa waaj mu waaj, nga ànd ak say mbokk, maa ak ay mbokkam, kon war nga ko respecté quoi. Te pour man téye bi respecté rek, mais téewul action yi fi am yëpp ñoo ko fay def.
Làmb yi ñu bëri yëpp dañuy def ay action yu neex di bëre, mais xëy na nag li ko ni ñu gars yi xamee woon mooy abisoo ñu dagg jéngi xamee wuñ buñ bojjee buñ boxam. Léegi nag ay mag lañ nag, dañoo màgg si làmb. Waaw, nañu demee suñu
Taxaw bi kat gars yi ne da ngay taxaw bàyyi ak bis booy.
Non, dañuy C'est que booy dañoo mënul si man dara.
jàpp nag ñoom.
Nit ki boo taxawee rek, xam nga ku diis boo taxawee rek si xale si ko ku la koo gën a diis, dañ naan da ngaa bàyyee, mooy bàyyee ma la, parce que bàyyee gi maa ngi sàmm sama bopp. Te action yi nee naa ku ma si bëreel doo ma ëpp loolu action, te loolu mooy bëre di du ma di bëree, bëreetuma bëre xale quoi, bëre suq nekk fa di spectacle. Non, mooy bëre ful la quoi.
Mais dañoo gis sa combat yaag Kaw Gourdin, ñu gis ni ndigal ma gars yi xamal ak ndimbal bokkul, nga bëre moom ba mu dem jël avertissement, ñu dem ba yéen ñaar da ngeen tolloo si ay avertissement, nga ñëw taxaw bëre woo defoo dara ba moom avec nga jël si lu mat ay, su ma juumul jël nga ay 4 avertissement. Après moom mu def la tout, moom mu jël 4 avertissement, mu dem ba ngeen tolloo yéen ñaar.
Waaw, mais làmb la, làmb mooy doxee noonu, parce que dafa commencé moom commencement bi gis nekk si ma nekk si man rapidement ma yóbbu ko ay avertissement, mu xamale ko si biir làmb ji moom it yóbbu ma avertissement. Non, même pas sonn, parce que c'était 5 minutes, 5 minutes mënoo see sonn sonn bu tax ngay gis 5 minutes. Ah, pour man de wax dëgg Yàlla 5 minutes mënoo see sonn sonn bu tax ngay asaaloo ko mbaa ko 5 minutes wax dëgg Yàlla yàggul moom 5 minutes.
5 minutes bu intense bu
Intense amu fa, intense amu fa noonu, parce que xale yi tamit wax dafa nekk rek, mais dañuy wax seen ndox rek, kuñ nax la ñuy wër rek, mais kenn intense fi. Koo fi gérer, koo taxaw respecté ko, mayoo ko dara, mu xool nu mu def. Mais nag li ñu bëgg mooy nga ñëw asaaloo sa combat, ñu nax la naan dama koo nax, toog si plateau na man noonu nekk pour ñu may nax yooyu nag, non ah.
Kon daal sa kaw yoon ngay waxee ni sa ko pare woo pour taxaw samp jàgg sa diggante ak Weuz Diambar.
Non, Weuz Diambar moom du ma ko may naada, du ma ko buusel met, mais nag man nekkuma asaaloo suma combat quoi, mais wax dëgg Yàlla Weuz Diambar moom saa yi may ma ko dara, parce que moom du poids léger bu lay nax, bu lay mbas ak yooyu, ponkal la kooku mën na neex na bëreel quoi, mais xale ku tuuti moo naqaree bëreel. Tey kaw gu ne dañoo oyof, su ngeen àndoo dem suuf non naqawee te bëreel.
Weuz Diambar di compétir, di def ay tournoi, am compétition, ñu bëri na moo la ëpp compétition sax.
Waaw, loolu ni ñuy wax rek, xam nga nii moom ku loo xamul xamul la, gis la dëkkoo leen fréquenté wu la, moom li mu yaakaar la mën a wax ci yow. Mais man gisuma loolu quoi. Man daal franchement li may xaar mooy bis ba incha allah rabbi, incha Allah yóbbu ak jàmm, may ñu ndam incha allah. Waaw, man yooyu laay xaar, mais yi gars yi wax yëpp man wax dëgg Yàlla du ma si bàyyi xel. Man commentaire soo ma waxee lu baax nga wax ma lu bon laa du ma si bàyyi xel, dinaa ko apprécier nice ah, mais à part ça anyway man yooyu taxumaa jóg quoi franchement. Ay yaa ko mën ak moo la mën moom ñaar yooyu yem ci man. Bëre ba pare rek nga soog nangu.
Mais ni ngay jëlee combat bi nii, ni ngay jëlee combat yi à la est-ce que tamit jotul tamit ndigal xam nga war a téye bis au sérieux, mais ñu gis ni ndigal lay jëlee combat yi à la légère, xam nga loolu la adversaire yi moo demee noonu wala?
À la légère non, damay rey sama bopp di entraîner, def li ma war a def lépp. Mais dal nag àddina yéen bu ngeen soxla comme tey jii comme ni ngeen demee ñu fekk ma fi, ma jógee màggal ñëw sonn, gis nga suñu place yi ñuy defar fii, ma ñëw pour c'est que gars yi may sonn ñëw kaay yaa ñu tàmmal kafe kaay jaay ñu, moo tax ma ñëw fi toog. Mais am na leneen yu ma woon doxi, mais à pas à la légère, lépp lu ma war a def si làmb la ma koy def. Te tamit làmb làmb la quoi, làmb tamit du ay rayante du dara, làmb la rek. Yàlla suñu borom noppi na, moo xam liy xew suba. Ñu changé que ñun li ñu war a def la ñuy def, ñëw tàllal ko loxo ñaan Yàlla di sabablu, mais la Yàlla suñu borom la duus la say am xew lépp dagal dogal na ko pare. Waaw, moo tax bi ma xamee loolu nag laa noppee di mere nit wala di daw nit wala di sonn. Non, damay def li ma war a def rek ànd ak Yàlla saa borom, te moom kese jaraanal la waaw.
Ah mais Weuz dafa du dugg Géejawaay daan seen doyen, yaakaar naa sax seen kilifa la daan, mu ñëw duggaat Géejawaay tamit.
Ah, Weuz daan na fi, daan na fi, Weuz daan na fi, daan na fi. Waaw, Fils de Balla daan na ko fi, mu daan fi Maguette Seck suma juumul.
Maguette Seck la jël daan la manière.
Waaw, mais xam Maguette Seck tamit c'est normal quoi, mais Weuz jàmbaar Maguette Seck mu nekk à l'aise rek, nekk si forme, ñu wax dëgg nag de.
Comme ba muy daan Maguette Seck, Maguette Seck nekk si forme.
Non, nekk si forme, wax dëgg Yàlla nekk si forme dafa.
Maguette Seck jël bés bi combat bi préparé ko ay weer.
Dafa ñëw école ba gaañu fa déchirure métti sax, mais xam nga rek lamb lee sa fugg ak sa confiance moo lay tax nga ne loo ma blessé blessé war naa kaa mën a gérer bëre ko. Te c'est normal tamit mënoo ku gaañu rek bàyyi tamit, foog ñuy bëre tamit wax dëgg Yàlla. Sinon kon journée yi foo mu ne, parce que sportif moom muy football bi muy si lutteur bi, saa yoo jëmee si bis dina am lu lay métti, parce que ni ñuy entraîné la benn sa di nga faxaj wala sa dara di métti, parce que entraînement yi la intense yi ngay teg sa bopp moo tax nga yóbbaale, foog nga yóbbaale tuuti blessure, benn wéradi wala feebar wala, mais mënoo nag la métti nga pousse combat. Non, benn nga siy dem bëri am ndam, ndax ni nga siy bëree daanu nga siy bëree daana. Ñun ñëpp ku ne am nga combat ba da nga ñëpp dañ naan la bul bëri nga dem bëri daan. Noonu nag moo tax soo amee combat nga dem bëri daanu. Léegi nag Sénégal dañuy génn di wax naan damaa gaañu woon, fekk gaañu boobu yàgg nañ ko def di daan. Noonu la demee rek, mais wallaahi asim lamb la daal. Man daal lamb lamb laa ko jàppee. Géej waaye adversaire ma fi nekk war na fee mën a dugg am fi ndam, war na fee fi dugg am fi defet. Comme da defee duggoon am fi defet, ñëw am fi ndam, dafay amaat defet incha allah. Waaw, bu soobee Yàlla lañ bëgg de, bu soobee Yàlla mu amaat defet waaw.
Kon jàpp ngeen daal le 12 novembre vous allez daal.
Non, Weuz Diambar ah loolu lañ gëm de, te incha allah rabbi lépp lu koy daan ci lañuy xëy di ci gont bu neexee Yàlla. Te am nañ yaakaar ne ñoo ko mën. Waaw, loolu mu moom loolu mu néew si xelam moom, man damaa gën a moo ne maa ko mën waaw.
Mais yaakaar naa ni Géejawaay nag, li nga xamante ne nii moom lañ doon joxe ay am na comme ni ko Parcelle di defee, kenn ko di ko def. Am ñoo xam ne dañu tëggal combat mbër Géejawaay, ñu siy gis mbër di si gis seen bopp. Alburax daal di ñëw, Aziz ñëw indi Alburax, ànd ak waa Alburax ñëw nga xam ne tëgg. Yaakaar naa ñu tëgg ay combat yu journée yi nekk Géejawaay moom toll nii moom combat yi taxar naa sa.
Waaw, mais loolu moom kon maa ngi koy ñaan Yàlla am sa promoteur ba tëggal làmb, te loolu tamit yokkute la rek. Alburax moom bu ñëwee sof si làmb yokkaat ci, te ñoom ñu si woon mënuñu see génn sax, parce que combat yu bëri boo si gis buñ ci tëggul ñu ngi si jàpp depuis biñ ñëwee si làmb bu njëkk ba léegi. Waaw, mosu ñoo génn si làmb ndax amoon nañ promoteur ay relation benn kuñ ci tëggu sa combat si suuf ñu ngi lay jàppale, wala ñu sponsorisé, wala ñun mbër yi am combat dafa dem ñu ñuy jàppale. Kon tey dama jàpp ne dañoo yokk ci cere ji si xaw mi karoor rek, comme ni ñu koy waxee noonu quoi. Mais Albourakh mosu ñoo bàyyi làmb, ñu ngi si biir làmb chaque instant, parce que buñ ko tëggul ñu ngi siy jàpp. Wax dëgg Yàlla, ñooy ñaar Yàlla rek liñ bëgg ñoo ko xam si seen journée bi, Yàlla def si résultat total, te am nañ si yaakaar nag wax dëgg Yàlla, ndax bu dul dara liñ tëgg quoi, liñ tëgg dafa riche.
Mais dafa mel ni li nga xam ne moom la Parcelle def dafa commencé yee gox yi, parce que yaakaar naa ni lii ñu def ñoom Parcelle la ko doon def, jàmbaar ñëw di ko def, tëgg ay mburu Parcelle yëpp, ñoom ñu ñëw jël lu mu relève noonu, tëgg fi ay combat yu neex, combat yu journée yu neex diggante Thiat Daouda Fall ak ki nga xam ne mooy Coly Faye 2, Ndigal ak ki nga xamante ni mooy Woy Jàmbaar, Mathieu ak ay ak Jacob Ba, combat yi muy tàkkusaan yoo xamante ni nii, mais Guédiawaye war a départ loolu dina garaaw.
Non, Aziz moom yàgg naa def loolu. Aziz man ba ma daan njëkk a tëgg bu njëkk ba sama combat njëkk ya su may tëgg trois combats Guédiawaye na si bokk wala deux moom. Maa ko ay Omaga ñu daan bokk bis, ay Omaga, ay Fils de Balla mi yàgg nañoo bokk bis. Waaw, ay Marley, parce que soo xoolee bi may bëree kan bëri na quoi, bëri na journée yoo xamante ni bi may bëree amul frein, Youssou bëri na ci, ah Boy Socé bëri na ci, Alain bëri na ci. Te li ma la wax yàgg na, amul frein ba may bëri moom yàgg na, ay 2013 xaw ma 2014. Te boobu Aziz tëggoon na si 4 combats, Alain bëri woon na ci, Boy Socé bëri woon na ci, Youssou Ndour bëri na ci, Diène Kaïré suma juumul ma bëri si woon ak amul frein, te loolu yàgg na. Kon ñoom li ma la wax dañoo yokk si, dañoo sof si affaire yi, mais ñoom wax dëgg Yàlla yàgg nañoo jàppale làmb quoi, di leen ñaan Yàlla rek.
Mais Guédiawaye préparé bis combat yu mag yu bari yu toll noonu ngeen war ko waajal, est-ce que dina yomb ngeen waajal ko? Ndax yaakaar naa ni comme ni nga ko waxee, Guédiawaye bu ñu jëlee benn bis jëlee ko si comme ni Youssou Ndour ni mu ñëwee diggante moom Mor Kankang, ñu bëri dañu Guédiawaye ni muy ñëwee nii néew na mu koy ñëwee ci làmb daal di koy perdre, mais ñu war a jël ngeen journée boobu noonu, même bu dul journée boobu, combat yi taxaw Guédiawaye yëpp ngeen war ko préparé.
Loolu daal, loolu pour man moo war a gën a yomb sax, parce que day ñu bokk ay teen ñooy lox sooy goj, bu dee ñoo bokk journée dañuy ànd bokk entraînement yi rek, liggéey lu wóor, ànd takku ndem esaat, ñëpp ne mobilisé wu nekk benn, kuñ supporté nga daan pousse keneen ñëw toog support, waaw ñu supporté keneen ki incha Allah. Mais Guédiawaye génn, Guédiawaye kenn bañ a génn, ñoo gis nga làmb moom, yow mbër bi yaay pay. Youssou Ndour gaa yëpp gunge nañ ko, mais daa rey boppam. Comment Mor Kang da daj ay coono yu metti moom kese, ànd ak ay xaritam di si liggéey. Xam nga ñi ngay gis ñëpp jour combat nga leen gis ñoo taxaw rek. Affaire yi moom wàllu teen la, ku ñëw si pind ma nga yem, yow yaay góorgóorlu rey sa bopp ba pare ñu ne soo neex a dimbali. Waaw, Guédiawaye dëgg la, ñu génn moo gën a nice, moo gën a rafet, te moo gën a may mbër courage mbër bi, mais na fekk yooyu nga pare quoi, na fekk yooyu nga pare pour affronter waa ji ngay bëreel pare, bu ko defee bu ñu la poussé day neex a taal.
Mais est-ce que Guédiawaye tamit dinañ booloo pour entraînement boobu nga pour préparer seen combat? Est-ce que ñoom booloo boobu li ko war booloo pour préparer combat bi, est-ce que dina?
Ah, mais ñi mu ñëpp mën ta boole, ñi mën a booloo ànd rek. Xam nga ànd noonu la, gis nga àdduna moom ñi ñëwee compliqué, àdduna may météo, parce que àdduna sa biir kër gi nga nekk sax am na ñoo bokkal te mënoo ànd ak ñoom. Kon nag ñi ngay ànd ak ñi nga mën a ànd rek, man moom loolu laa gëm, man sama àdduna, sama vie yëpp loolu la. Man pour man li ma gëm mooy ñi mën a ànd ñooy ànd. Waaw, suñ bokkee te mënuñoo ànd it bu ñu ànd, su ma bokkutee yow ñu mën a ànd nañu ànd. Waaw, si biir équipe bi doo ñàkk ñoo mën a ànd, soo mënta ànd ak kii mën nga ànd ak kii, soo mënta ànd ak kii, man moom sama doom day la àndal dugar.
Waaw. Loolu mi ngi doxal na li nga xamante ne mooy kii.
Non, ñëpp mënuñoo ànd, mais ñi ëpp ñooy ànd, ñi ëpp ñu ngi ànd wax dëgg Yàlla. Waaw, man ma fi yaay ba ñëpp, man moom wax dëgg Yàlla ñëpp samay gaañ la ñoom. Waaw, équipe bi yëpp samay gaañ lañ, ku ma si woo ñëw nga ànd ak man dem. Waaw.
Mais saison bi jeex, noo gisee di nga xam ne mooy saison bi, CNG règlement yi mu tegoon ak CNG?
CNG li ñu def lépp baax na, CNG moom ñëpp baax na, CNG li ñu def baax na. Ah, ñooy suñuy kilifa, man règlement Yàlla xam ne xam ma si benn, wallaahi azim.
Mais sa combat yaa kaw guré dafa jeex, nga fekk foofu coole bari yëpp, ñi di la xëcc naa la noonu dugal di la dal, nga ñëw nga kott ba ñëw ba sama noppi ne ma li ma métti rek mooy jeexal naa.
Waaw, man moom nit ñi bu ñuy wax gis nga ma sport fi ma si nekk ak fi nit ñi nekk du benn. Même bu dee kaw guré naan nii la ñëw nii luñ gars yi naan non daan na ko fee karape daan na, mais loolu lépp dëgg la. Mais est-ce que dese naa dara CNG? Parce que man loolu laay xalaat quoi, moo wax dëgg Yàlla. Parce que boobu ñu ngi dugg weeru koor. Xam naa day métti, li ma si war day bari, ñu may wax ay waxu ay def na karape def na, ma ne leen man daal bëri naa pare. Nañ ma ñaan Yàlla ma dese dara CNG lu ma mën a demee jox sama yaay jee mu woor si. Man loolu laa doon xalaat, mais wallaahi azim xalaatu ma woon kaw gu wallaahi azim bi ma paree laa ci pare, wallaahi bi ma paree laa ci pare. Te mbër mu may daan même ñi may sogo bi ma koy daan Bi mu àggee suuf dama ko yërëm. Man su ma la daanee rek ñeewantal naa la, parce que damaa xam defet dafa metti te làmb dafa metti. Moo tax bëgguma mbër, maa ngi koy wax mbër yëpp, mbër bu ko daawal daan di ko ñaawal wala nga daan ko di ko saaga wala nga daan di kokkali, parce que defet dafa metti. Te yow nga wóor na yow kii yaa ko teg lii ko daal muy defet, yaa ko daan, nga war ko accompagner, yëkkati ko, wala nga même boo ko mëntee nga dem sax ndànk dem sa yoon, mais nga daan ba tourné tim ko saaga ko wala nga koy dóor wala nga koy def gestes yu métti yoo xamante ni loolu neexul si xol quoi, parce que defet dafa metti. Wala ainsi moo tax maa ngi koy wax mbër yëpp nañ bàyyi xel loolu. Nit ki boo ko daanee sportivement yëkkati ko, su bañee sax, même bu bëgg nga yëkkati ko, même maslaa nga dem, soo tooyee nga wax si moom rafet quoi, parce que daan nga ko pare, amatul benn sens nga koy wax lu ñaaw. Waaw, loolu moom maa ngi koy lancé mbër yëpp, nañ bàyyi loolu, daan mbër di ko saaga wala daan ko di ko wax lu ñaaw. Bu ngeen di bëri nag làmb la quoi, avant làmb, mais su jeexee rek yamale fa wax ju ñaaw jag lépp, masawu ko, encouragé ko, mais daan ko naan ay kii du mbër ak bu ko defee loolu découragé loo ko mu génn làmb. Te daan ni tax teew ko nekk mbër ni mën nga daan mbër. Yow même yow sax war nga rusoo tax naan ki ma daan du mbër, parce que yow yaa ngi sonn si moom, rey sa bopp, mu doon mu doon métti ngeen bëre parce que ay 20 000 nga daan ko ne du mbër, kon yow loolu nga doon.
Mais loolu est-ce que mën a découragé loo mbër tamit?
Non si, parce que xas yooyu ñu lay xas de booy dañu koy capté si mbedd mi di la ko tooñewaat, loolu baaxul. Image dafa war a rafet. Daan mbër mu talal loxoom ne yëkkati ma nga bañ, tiim ko wax ko ay wax yu ñaaw ko, yooyu baaxul. Yooyu moom franchement man rafetlu ma ko. Mbër yi daal nañ rafetal. Mbër boo xasee ba daan def ko masawu ko, encouragé ko, champion la, Yàlla na ko Yàlla may ndam ëllëg, bu dee beneen lay bëri wan ko ginnaaw dem la lay am na, Yàlla moo koy dogal. Man daal loolu laa gëm quoi, mais daan mbër di ko saaga di ko xas moom franchement loolu.
Loo xam nañ ko gis bu njëkk si ndigal, xam ko si ndigal. Ndigal jekk daan jooy, bu ñu ko daanee mu jooy, am yaam ñu bëri bëggoon ci ndigal ci salanc boobu noonu. Ndigal ñëw jëraat ci làmb, ñëwaat indi beneen xaru kanam bu bees mel ni ñëw.
Non, loolu xale laa woon, xale mooy da jooy ak yooyu, mais magum jëm nu muy jooyee, magum jëm daan.
Sarma la woon daan jooy.
Non, loolu du sarma, damaa safa jooy di jooy.
Safa jooy jooy.
Damaa safaroon jooy, dama naa am sama combat mu métti, ma am lu ma naqari si biir combat wala si wàccaay wala dara, ma daan. Xanaa loolu safa jooy, toog jooy samay jooy jooy réel laa daan jooy, mais nit ñoo ko jël def ko comédie, mais daaw ma jooyantu quoi, damay safa jooy quoi, beneen ñoo ma kaa saf.
Da ngay saf jooy.
Saf jooy jooy, mais daaw ma nekk di jooyantu, non non non.
Da ngay jooy bi daal day saf saf te sax.
Dama naan saf quoi, comme ku safa def dara, damay safa jooy. Bu ma naan jooy dama bëgg a jooy parce que day am lu ma metti woon quoi, mooy ma jooy, te jooy rek moo koy mën a defal ma jooy, te du ma bëgg a wax lu ñaaw, franchement foog ma jooy. Man yooyu moo mën a jooyloo, ay nit dee na garaawul, man yooyu yëpp garaawul, ndax damay xam ne suñu borom moom moo la bind dana dee, mais man wax ju ñaaw wala jëf nit jëf ju ñaaw wala di néewal nit doole, man yooyu moo mën a jooyloo, wallaahi azim. Mais à part loolu leneen mënu maa jooyloo, ay dee ak ay diw daa dee ak sa nangam dee naag, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, Yàlla na ko Yàlla yërëm parce que dee na. Non, anyway dee na, yow da ngay dee, loolu garaawul, mais nag néewal nit doole quoi, waaye jël sa moom demande di ko def méttital, man yooyu moom laa mënta déjà supporter quoi, franchement.
Kon daal yow àndoo ci tamit yenn mbër yi nga xam dañuy jàpp seen moromu mbër yeew ba ñu xam jël combat yeew ko yeew a yeew, après combat doo bàyyi mu sedd, loolu yëpp.
Non, yooyu moom wax dëgg Yàlla du yëf sax jullit nag. Nit moom yow sàkkul ndam daal ci moom, ñaan ndam, ñaan lu Yàlla ndam, mais quant à yàq nit rek def lu bon moom amul njëriñ te taxut a am ndam tamit. Te franchement nit ki tamit looy def à tout moment mën naa delluwaat si kaw. Loolu tamit nit ñëpp si bàyyi xel, nit ki moom li ngay def à tout moment mën naa dellusiwaat si yow. Moo tax li def daal kuy def na nga def lu baax. Waaw, du ma ne nag defuma, du ma ne def lu ma, du ma ne kenn te bul def, mais nay rafet daal, nay rafet. Am na yoon yenn ñaani moom ay yenn galaaj yu bon moom jëru ko ci làmb. Déedéet, ndam ndam na nga ko am te doo def loolu. Ah waaw.
Mais yenn galaaj yu bëri gars yi naan folklore la si làmb, ñii naan non lii du dara si làmb, ay kii la, affaire yooyu. Est-ce que li daan dëgg mbër mi si?
Ah waaw, mën na ñëw isaat, mën na bañ a ñëw isaat. Ah xam nga ñaan dafa xaw a compliqué, même ñiy ñaan ñëpp sax xamuñ, dañuy ñaan rek, mais ni ñaan di nangoo suñu borom rek moo xam fa ñuy nangoo ñaan, Yàlla moo xam. Nit ki day ñaan rek, mais kenn xamul nu ñaan di nangoo. Man boog li ma xam si ñaan, ñaankat bi day ñaan Yàlla rek, Yàlla tracé na aw yoon ne ku si jaar ñaan mën naa laa may, mais kanta forcément soo ma ñaanee nii dama lay may moom, Yàlla doxewul noonu de. Tey ku mu ko defee suba ma xañ la, waaw.
Mais kon lu nga gisee kon gars yi takk ci làmb di ko def ci làmb yëpp folklore?
Ay cat la rek. Xam nga tamit ponkalum nit simmeeku 2 heures ba timis ñu naan xoolal kii tànk yaag, xoolal biir beeg loxo yeeg ay centaine de bët tamit, loolu tamit wax dëgg Yàlla raisonnable na si quoi. Mais man pour man saafara la ñuy sangoo pour cat ak yooyu la, waaye du ay pour saafara muy daan ba nu ñu koy sangoo. Ah wala man xam-xam ma de.
Mais takk gars yi mbëri di takku nag indi.
Ah mucc mucc yu ñu sànni eeg yooyu, mucc mucc. Làmmiñ ak bët dafa garaaw yow, mooy danger bi gën a danger. Billaay loolu kese la, ay mucc muslaay rek pour mucc waaye. Mais takk loo xamante ne day daanal mbër, ah xëy na am na, man amaguma ko moom.
Dem amul benn combat nga dem si sëriñ mu wax la li nga xamante ni nii ngay daanee mbër bi muy am.
Ni ngay daane, ah ba dawul lu muy am de. Ñaan daal am na, ñu gëm nañ ko.
Nga dégg yenn sëriñ xam nga léegi làmb dafa bari léegi sëriñ ci bari. Ku nekk du wax, ku nekk di génn di wax affaire yooyu.
Saa làmb daal diwee daan diw yo diwee daan moom yomb na, mais làmb diwee daan suba Une minute lay doon làmb ji. Wetu ndeyjoor lay daanee. Waa ji nii lay daanoo. Daanu loolu ñu ko mën bëriwut. Waaw, mais di way daan, man léegi mën naa ko analyser xam di way daan.
Mais yooyu loolu mos na la dal si làmb, ñun la kii bi côté bi nga koy daane war nga ko daane daane bi nga koy daane. Musul am. Sëriñ musul wax lu mel noonu.
Di way daan di nga daan daal moom, waaye di ni nga koy daane, ah, bëriwul wala kon fàtte naa ko. Waaw. Di nga am ndam moom nañ ma ko, waaye di nga daan nii lay daane, une minute lay am, 2 minutes. Am na sëriñ ma demoon sa combat Jacob du mat une minute, ma ne ko sëñ bi gisoo làmb ji, ndax man xam naa man rek dinaa leewaatoo une minute soog song Jacob. Du mat une minute, ma ne ko gisoo làmb ji de, ndax man rek pare naa pour leewaatoo Jacob 5 minutes.
Après mu indi la moom te moo la indi si làmb ji.
Sëñ boobu non, andi ma de, damaa wax loolu rek, ma ne ko yow sëñ bi gisoo làmb ji
de. Gisoo làmb ji. Gisoo làmb ji mais.
Non, damaa damaa Xam ne li ma wax du doon dëgg, parce que làmb ji mënut a nekk une minute, parce que man ma pour mu Jacob jàpp ma daan ma, foog man maa ñëw bëree mu gaaw, te man pare ma pour bëree mu gaaw booba.
moment yooyu loolu la gisoon.
Kon xam naa du ma day ma ëpp une minute.
Mais est-ce que nekkul jamono jooju mun na gis loolu quoi, te fekk du amee demee noonu?
Waaw, mooy xamuñ nit ki nag fin nga war a gis, mais pas li xew nii tey. Non, yooyu amul njëriñ. Tey maag Weuz Diambar, bu dee maa ko war a daan tey, daa am sens. Le 12 laa ko bëgg a daan, le 12. Waaw, exemple quoi laay joxe. Wala moom tey ñu xool ko ne ko yaay daan digal tey, daa am sens. Le 12 la, yëf yi le 12 la. Bu neexee Yàlla, bu dee bëri day am le 12 la, xam nga. Mais na ay tey bu dee tey la yaay daan ak suba suba, yooyu ay wax la rek.
Mais est-ce que papa di nga dugg ci làmb xam ne tey bis bi baaxul, nga ne xaaral ma jëm ko négocier de mbër toog fa?
Waaw, loolu loolu mën na mën nga ñëw tey sa yaram du neex.
xam ne journée
Doo santé sa bopp quoi. Lamb tamit léegi nga dugg si santé sa bopp si biir lamb, léegi nga dugg doo santé sa bopp. Loolu da nga xam ne lamb ji bu dee nit nga quoi, kuy xalaat, ku xam calcul, di nga xam ne man nekkuma. Waaw. Non, loolu day am moom. Non, loolu day am ñoo dañ koy am, ñoo duñ ko tal. Xaaral bu ñu la jàppee dëgg doo ko tal. Da ngay jàpp ne yow yaa xaaral ma ñëw éliminer waa ji mu jeex ngay xalaat. Te fekk yow boobu dañ laa rey ba nga dee.
Mais jàpp mbër ci làmb x am na wu am lu am.
Am na moom, wax dëgg Yàlla am na moom. Am na de.
Mos nga dugg si làmb fekk ñu sànni nga sànni, yow mel ni la jàpp?
Ñu jàpp ma man, waaw, man sa combat ñu jàpp ma. Man damaa ne man ne maa neex a jàpp. Wallaay ëmma galaj barke Yàlla, sa combat ñu jàpp ma.
Sa combat jàpp la.
Wallaay azim. Moom dëgg, sa combat ñu jàpp ma.
Mais tamit ndigal loolu sa taw jor nga jóg si sa combat ñu jàpp la jàpp di.
Dama see mënul dara, lan laa si man.
Ah, mais sa ñaankat yi lay ñaanal rek sa combat jàpp.
Non, du ñoo xëy na man maa yéex a dem si ñoom rek, ndax man fi nii may waxee ba ñaan loogu ma. Xam nga combat boo jàll li muy bëri rëy rëy, ñaan loogu ma si commencé gu ma. Wallaay azim.
Mais bu la jàpp.
Màggal gi laa tolloon, maa ngi woon si màggal gi, fi ne maa ngi jublu si gàmm gi, foog gàmm gi jàll, ndax damay gàmm ji xel kom dañ may xaar, te foog ma waajal sama bopp gàmm ji. Su ma gàmmoo pare na soo jublu si combat bi.
Waaw. Mais est-ce que waajal wu toll ni Weuz Diambar toog di xaar ba léegi sa tamit?
Non, su ma doon bëre Ama Baldé wala Modou Lo sax, noonu laay def. Parce que lamb daal, lamb ku ne sa stratégie bi ngay paree combat. Ñii bu leen pare at, ñii bu leen pare un mois, ñii bu leen 2 mois, ça dépend si njaay. Mais man moom philosophie bi ma nekk nii mooy maa ngi entraîné, maa ngi samay mbokk, maa ngi sama bopp, di xaar jour ci incha Allah.
Incha Allah, jaajëfal naa la.
Jaajëf it yow it, di bëgg ñëpp, di ziar, di wax ne fexe nga ba wax loo ma talu ma ko woon sax, maa ngi jógee Touba sonn nii. Di gërëm suma gars yi ma fekk ma toog yëpp, muy Pape Fall suma doom day, combat bi nga tax a jógee Italie instant yi ñëw nii. Suñ Jóob borom dëkk bi, maa ngi koy ziar bu baax, xam nga, ak Galas Ndaw, xam nga, ak sama doom day Bas, maa leen gërëm bu baax a baax. Waa salle bi ko Sufal, maa ngi koy bëgg, Abu Dugar Pël, di gërëm DG Kanji promoteur Kanji, maa lay ziar bu baax a baax, di nuyu gërëm.
ETDR.
Moom ETDR, maa ngi koy ziar bu baax si màggal gi ñu jógee, xam nga, di gërëm sëñ Abdallah Diouf baax, di gërëm Abdou Aziz Ala Ndiaye ak Masata ak Baye ak Babacar, ñoom ñëpp maa ngi ziar, Massamba Fall Koki ama seen fay, xam nga, di gërëm famille Ndiaye yëpp, di gërëm sumay xarit, sumay mbokk waa Njàmbur, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen woo si combat bi, ak waa Bawol, di gërëm Samba Ndour bu baax, Saa Touba it maa ngi koy gërëm, di ko nuyu en passage, sama xarit boobu, di gërëm sëñ Mor Malika.
Borom waaw, sëñ Mor sëñ Babacar.
Waaw, sëñ Mor sëñ Babacar, di woo jeune mara yëpp, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen woo si sama combat bi. Waaw, di woo mbëri géej waay yëpp si combat bi, di gërëm sama Suma xarit, non, boole ma kenn.
Yaa ngi boole de. Yaa ngi kalaame de.
Kalaame. Di gërëm suma xarit, di ko nuyu, fils de Balla, yéen bu di suma rak, maa leen ziar, Lamine Golo Mbës, waa école de Balla Gaye yëpp maa leen nuyu, Maguette Seck maa ngi koy nuyu baax a baax, xam nga, di gërëm ñëpp, di nuyu suma jabar, suma xarit Fatma Dia ak Pël, suma gel yooyu maa leen nuyu, ak Ndeye Mbacke, maa leen ziar baax a baax, di leen bëggee, di wax jaa jëfati Serigne Saliou sama waa ji, di wax waa Xelkom yëpp nag ni ñu wàcc incha Allah rabi ñu gàmm gi bu neexee Yàlla, di gërëm ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous incha Allah samedi Gambie.
Gambie.
Signature contrat ndigal wës jàmbaar face to face. Waa Gambia xaar leen, maa ngi ñëw wàcce ko ba mu jeex. Wës jongama nga te doo jàmbaar, maa la ko wax, mais bàyyi wës xel, jongama nga te doo jàmbaar.
Jongama du jàmbaar.
Jongama la, du jàmbaar, waaw.
Te mënoo ci dara. Li ma lay wax ne bu la naqaree la douze nga faj ko. Doo ñebe. Tous.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, di leen demee saa su ne ngeen jaajëfal nañu baax a baax a baax a baax.